Maa ngi jégalu, damay ñëwaat, maa ngi jégalu bu baax. Ah, diggante Zoss, Gora Sock ak ki nga xam ne nii tey moom mooy Talfa. Problème mu écurie ñëw taxaw, lii di écurie Dóor Dóoraat. Zoss wax na ba sax ne moom moo sos li nga xam ne nii mooy Rock Énergie, d'accord, mais jàpp leen ni Rock Énergie, Modou Lo moom moo fa dugal roi des arènes. Rock Énergie bi muy Rock Énergie ba tey, Modou Lo moo fa dugal roi des arènes. Damay waxaat, Modou Lo moom moo dugal biir Rock Énergie roi des arènes. Zoss, yaa ngi wax Zoss, yow bu sac bi vidé rek yaa ngi xool noo lijjantee pour am combat ñëw bëre. Baña lu ma la ko Zoss, mais Zoss, est-ce que xam nga ne sax psychologiquement Zoss, boo waxoon na yow mbër nga ne sportif nga, barki salaatul alal nabi, mën ngaa rëddaat sa empreinte ci làmb. Zoss, ay ndaanaan nga bëreel, dama la koy wax. Zoss, ñi la daan ay ndaanaan lañ. Zoss, bàyyi ci xel. Waaye nag toog amoo combat bu mu tax nga salfaañee Talfa, bëgg a dem bëri jee ki nga xam ne ni moom mooy Mor Kankang. Nañ waxante dëgg rek, da ngay respecter say poulain, am dignité, am honneur, respecter say poulain. Tey jii Zoss moom moo waroon a nekk ci ginnaaw di raak pour Giro Seras am combat. Zoss moo waroon a nekk ci ginnaaw di raak pour Talfa amaat combat. Zoss moom moo waroon nekk ci ginnaaw booy yi ñoom Tafa mbër bu ñuy bëreeti, Zoss ñëw contact leen, jàppale leen. Waaye ay damaa demoon mission, ay damaa nekkoon mission ci àll beeg nangam nangam. Ça veut dire que yow journée booy yi sax safu la, journée booy yi safu la. Parcelle coow amu fa Zoss. Parcelle lépp lu fa amoon mooy ay défaite, te défaite yooyu yaa leen ko indil Zoss. Na leer. Talfa mi daanu barki démb tollugut fu ñu koy saraxee. Talfa mi daanu barki démb tollugut fu ñuy duggee ci biir gulwaaram naan Talfa daanu na, xaar ma dem lijjanti leneen. Déedéet, boo bëggee bëreeg Mor Kankang, taxawal ouvertement ne Mor Kankang laay bëreel, je m'en fous de Talfa, je m'en fous de Dóor Dóoraat, je m'en fous de Parcelle. Mën ngaa wax loolu, mais bàyyil booy yi nekk ci jàmm, seen dynamique neex na. Bàyyil booy yi juboo ci seen biir, seen dynamique neex na. Gora Sock wax na la ko, nee na la xeexal na la fu ne. Bu taxawee ak ñoom Modou Lo sax ak gars yi, bu ñu waxee mu leen Zoss mooy sama patron. Zoss, jarul ngay siisu. Teqel bi ngay bàyyi, bàyyil teqel bi. Nee naa la teqel bi moom moo la sonal. Bàyyi leen teqel gi. Zoss, mënoo dem bëreeg booy yi ay ñoom Lis Njaago. Lu tax ma wax la ko, dama ne la booy yi say mo say rakk-rakkaat ñoom la ñu war a bëreel ci seen biir écurie. Say rakk-rakkaat ñoom ñoo war a bëreeg booy yi ci seen biir écurie. Zoss, ça veut dire que booy yi koo ci bëreel bu la daanee romb na sa waa écurie. Kon écurie bi lu muy jariñ? Xam ngeen lan mooy écurie? Écurie daa am lu muy jariñ. Boy Niang bi mu bëggee bëreeg Balla Gaye fii, dañ ne ko par la force da ngay bëreeg Sa Thiès. Ci la bëreeg Sa Thiès, daan ko, dem bëreeg Balla Gaye. Mais su waa ji, ba leen caaxaan yi, ba leen caaxaan yi. Mor Kankang ci jëmmi boppam, Talfa la, ni ñu ko waxatee, kii la daan, Tafa Mbër la daan. Te Tafa Mbër da nga ko waroon jàppale ci ay contact am moom ci lépp. Ay nekkul dem naa États-Unis, woo naa gars yi, jox nañ. Déedéet, yow mbër en actif nga, da ngay ñëw jàppale ko. Comme booy yi boo amee combat, booy yi la gën a xam ne yow Zoss boo amee combat da ngay daan. Yow booy yi ça fait des années yu tegaloo yoo xam ne nii xam nañ ne yow combat boo jël lijjanti sa bopp ngay def, te boo ñëwee daan. Mais terewut ñoom defet boobu da leen di metti de, terewut ñoom dañ lay gëm de, terewut ñoom dañuy ñëw jàppale la, guddeel la, bëccëgal la, lu ne ñu def ko. Keroog booy yi fii bi ngay bëreeg Ada Fass, lu ne dégg nañ ko ci. Lu nekk Zoss, gars yi dégg nañ ko ci bi ngay bëre ak Ada Fass. Lu ne booy yi, man mii saaga nañ ma cee saaga ndax li may wax. Giro Seras ci la amee man problème bi ngay bëreeg Ada. Giro ci la amee man problème. Juste pour wax la ne la à quel point que booy yi jaral nga leen lu ne, waaye respectel booy yi, bàyyee leen ak seeni adversaire. Yow da ngaa waroon di jóg di wax ak promoteurs yi, di raag, di xeex ngir ay ñoom Giro, ay ñoom ñang baalo duñ manqué ay combat. Loolu nga waroon a def, loolu ngeen waroon a def. Zoss, loolu nga war a def. Léegi nag parcelle bu ñu nekkee ci jàmm, bàyyi leen ci jàmm. Booy xuloowuñ, xeexuñu. Bul ñëw am problème mu xaalis wala bëgg xam nga tëggaa benn affaire taxaw di teg yoo xam ne ni teguwul. Zoss, nit ki da ngay am dignité ak ngor. Nit ki da ngay am dignité ak ngor. Waaw, Talfa benn combat daan, c'est quoi le problème? Ñaata defet nga toog Zoss? Bàyyil booy yi ak seeni adversaire, bàyyil booy yi ak seeni adversaire, bàyyil teg xel bi. Yow booy dañuy am combat, doo ci sonn.
Doo ci jàpp te boo amee bis booy rey ci seen bopp. Nee naa la Giro ak Ñang Baalo fii lañu am ak man problème, ndax kan? Ndax Bakary bu wax ci Zos. Te dama leen di waxaat, war ngaa ruus nag loolu, parce que man samay wax du fanaan àll. Newoon naa la teg xel bi, gars yi ngay teg xel, waaye man munoo maa teg xel. Da ngay dem bu mujj gi fii lañ da wax Zos daa bew, Zos nangam. En plus nga koy confirmer, yaa ngi confirmer bew gi ngay bew ak teg xel gi ngay teg xel. Yaakaar na yow bi ngay judd gars yi kenn judduwul. Zos booy dañ laa ruus jox la cër tout simplement. Donc Gora Sock bu génnee wax aqulaay taalaam ba pare ne la Talfa solo sama deret la, yow boo rusut attaqué Talfa wala jël Talfa jalax Zos, kon yow koo respecté? Adduna bi yemul ci dërëm, adduna bi ci dignité la, adduna bi ci ngor la, comme ni ko Moussa Dioum daan defee. Carrément dama la koy wax, adduna ngor la comme ni ko Moussa Dioum daan defee. Adduna dignité la comme sa rakk garga, da ngay am dignité. Mais munoo nekk fii di teg xel booy, boo jógee ramasser fukki booy ak juróom ñu wër la nangam nangam. Boo amee combat jël sa xaalis dugal ci sa poche coob, booy jàppale la matin, midi, soir. Jàmbaar nga taxaw naan non pourtant añ yeeg yooyu, mais c'est normal, booy ñoo lay jàppale contact di rey seen bopp. Te booy bu ñu amee combat duñu la gis fi ñu ko teg. Ay dama ne woon sama mission, xam nga man businessman laa nii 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 nii. Zos dama ne la li nga war a njëkk a def mooy uufaat njaboot gi, delluwaat ci écurie ba di entraîner ak booy yi, di contact ak booy yi. Newul da ngay dem ci écurie bi rek woo benn journaliste ñëw nga commencé wax wax lu la neex. Parcelle jàmm fa xew, bul yàq jàmm jooju. Boo yëpp ñoo nekk ensemble, moo xam ñu nekk écurie Modou Lo, écurie Rock Énergie, parcelle jàmbaar waras li nga qu'importe. Booy yooyu noonu booy yi xamante nañ démb avant écurie yi di taxaw. Kon ba leen seen caaxaan. Waaw, bul yàqal booy seen dynamique. Victoire, match nul, défaite dafa ànd ci làmb te day dem. Naa la ko waxaat de, Talfa champion la, dama la koy waxaat te du dañ. Zos tey gars yi lu leen métti yow yaa leen ko tege. Yow nag da ngaa bëri defet def Zos. Zos nag yow da ngaa bëri defet te saa boo daanoo yaa un problème. Saa boo daanoo Zos yaa un problème. Saa boo daanoo rek yaa un problème. Non mais c'est-à-dire si boo toogaatee bu xuuñ amoo xaalis nga commencé génn, ah commencé yee fitna, woyee coow, yaakaar ne yow yaa ngi joué affaire xel yu ngande ci kanamu booy. Non, joué woo xel yu ngande, loolu c'est juste koo xam ne nii su waa ji du doylu. Te booy yi nga xam ne nii tey uuf nga leen, jàppale woo leen. Jàppaleel booy yi ci lan? Wan leen expérience bi nga mës a am ci làmb. Jàppale booy yi ñu am ay combat. Yow nga waroon a mën a toog ah ne promoteur tëgg ma, soo ma tëggee nga dugalal ma tel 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 personne, nga wàññi ci man 5 millions au moins. Promoteur bi nangu nga dugal say booy ci même takkusaan bi ngeen àndandoo entraîné ndoo. Mais déedéet, yow daal boo soxlaa ay, yow daal boo soxlaa xaalis, soo soxlaa xaalis daal da nga ñëw ne booy yi samay booy lañ, jàpp booy yi, utiliser booy yi, utiliser booy yi ba sa combat jeex nga ne tër dem sa yoon. Léegi booy yi bu ñu amee seen combat duñ la gis te booy duñ ko wax. Lu tax? Parce que booy yi dañoo njëkk a génn kaas yow lu bëri, jot a fekk Bakary, jot a fekk ñeneen ak ñeneen. Moo tax booy yi tolluñu position boo xam ne mën nañoo génne attaque Zos, mais Zos da leen di utiliser te booy dañoo yéex a comprendre loolu. Loolu lay wax ji. Kon ngir yàlla ñaan nañ la ko Zos, demal bëri ku la neex, waaye bul xalab benn booy dóor dóoraat, bul xalab benn booy parcelle. Dégg naa la nag ngay wax ci Tafa Mbër, non naan Tafa Mbër bu amaatee combat du kii. Non, Tafa Mbër dafa entraîné wul, entraînement bi jaarul yoon. Du question wu entraîné wul sax, mais entraînement bi mu entraîné moom moo jaarul yoon. Dafa waroon a entraîné ci programme te entraîné wul ci programme. Ñang Baalo bi mu demee Tafa Mbër, Ñang Baalo daa entraîné ci programme. Ñang Baalo daa entraîné ci programme, looloo tax entraînement am jaar yoon. Tafa Mbër entraîné wul ci programme. Tafa Mbër ak pression wu sociale bi mu doon dund, pression wu côté politique bi mu doon dund, tax na Tafa Mbër bu waroon a entraîné sax lu mu entraîné ci guddi gi mu ñeer. Lu tax? Parce que booy bi mentalement nekkutoon. Nañu waxante dëgg, Tafa Mbër ku ko xam-xam ne Tafa Mbër du ragal. Tafa Mbër ku ko xam-xam ne Tafa Mbër tëlewut bëre, mais Tafa Mbër mentalement il était pas apte. Mentalement Tafa Mbër pare wutoon pour ñëw bëre si. Mentalement Tafa Mbër pare wutoon pour jël combat. Tafa Mbër dañ koo fekk fu dëkk bi dëgëree, ñu yëkkati xaalis jox ko mu jël. Jamono jooju souffrir na lu bëree bare. Jamono jooju teg nañ ci moom lu ne. Jamono jooju mi ngi daw gouvernement bi ba ñu jàpp ko ndax li mu jot a wax wax na ko. Yooyu yëpp Tafa Mbër da koo dund. Ngeen bëgg ñëw boole koog Mor Kankang bi nga xam ne dafa jóge ci défaite.
Amul benn pression ci kawam, ngeen boole ko Tapha Mbeur. Mais c'est sûr et certain, Tapha Mbeur du prêt mentalement. Tapha Mbeur bi mu génnee daal ne ku mën a jàpp ci kurus, jàpp leen ci kurus, turam Mortine la tudd. Foofu ngay comprendre ne Tapha Mbeur mentalement pare wutoon. Nañ leen waxante dëgg, du càggane nangul entraîner ou quoi soit de déedéet. Période bi mu ko fekk, psychologiquement Tapha Mbeur était pas apte pour lutter. Léegi ana Zos, fu mu nekkoon? Eh Zos, temps yi ñu fi attaqué ay ñoom Tapha Mbeur, foo nekkoon? Foo fare woon? Fan nga fare woon? Te pourtant booy bi sa écurie la nekk, dóor dóoraat. Après nga ne yow prochain combat wu Tapha Mbeur day am victoire. Yow mënoo am victoire. Noonu lay Tapha Mbeur di amee victoire? Yow mënoo am victoire. Yow mënoo am victoire. Yow Zos, nan la Tapha Mbeur di amee victoire? Nan la Tapha Mbeur di amee victoire? Nan day waxante dëgg, yow mënoo am victoire. Nan la Tapha Mbeur di amee victoire? Naan prochain combat wu Tapha Mbeur day am victoire. Yow mënoo am victoire. Moom laay waxaat, gars yi, yor leen seen xiiru muñ, làbbale ko seen fas wajang, ngeen bàyyi yàqante bi, jaru ko. Écurie mooy école, ñun ñëpp ñoo war a fondé doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Zos, jugal ci sa bopp nga jàppale boy yi. Sa wàllu wëy na macaat nga fiy jël, te normalement sa wàllu wërtoon wëy. Boo xoolee ci paa yi fi ne, ay ñoom Modou Lo say génération lañ, ñoom Eumeu Sène say génération lañ carrément. Comme li may wax rek, nit ki da ngay way. Yow interview moom moo lay indi ci écurie bi. Bu doonul interview doo dem ci écurie ba entraîné, kenn du la fa gis carrément. Finalement da ngaa doon sax làmb comédien ngay def déguisé, waaye nga ni dara. Boo demee daanu, amul leneen. Soo demee daanu, bàyyil booy nekk ci seen jàmm. Ñëwoo ci écurie bi, noppil ci écurie bi, noppil ci écurie bi. Waaw, loolooy wax ji. Gora Sock jarul tontu. Gora Zos bu ko tontu, am ngeen fu ngeen jaar, jarul tontu. Lu mu wax ak Talfa, qu'importe. Bu dee ci internet, Gora Sock jarut ngay tontu Zos ci internet. Demal ba jàpp ci loxo bi ne ko: "Zos, lii d'accorduma, lii d'accorduma, lii d'accorduma." Bu dee Talfa nag, tëggal guyam mi ngi ñëw. Talfa ci jëmmi boppam, kenn mënul wax ba ne Talfa du champion. Te dama la koy waxaat, gars yi, fii Talfa mën na am défaite fii de, bërewaat nii am défaite wala am victoire, qu'importe de. Mais barki salaatul alal nabi, kooku kenn mënu koo génne ci champion yi. Dama leen koy wax. Maa ngi moom nag jubóowuñ, maag Talfa, maa ngi moom guerre la. Mais xam naa ne c'est un champion. Kooku moom dama koy nangul. Leneen lu mën a teg kàkk géeg yëpp sama yoon newu ci, mais daal xam naa ne champion la. Kooku dama leen koy wax léegi, Talfa c'est un champion. Waaw, dana dinaa leen ko fi wax nag. Gora Sock bi ngeen gis sànq mu génn wax, dana téye ji làmb ji, ndax bis bu Gora Sock téye ji làmb ji, nga gis Zos ñëw ne ay li ma ko defal yëpp, ay li fi kii yëpp, ay li fi. Xaar leen prochain combat wu Gora Sock, Gora Sock daan war a yëg ci kaw. Ci ngeen di soog a comprendre ne ah, kenn ku nekk dina xëcc naan noonu nangam nangam. Moo tax ma ne indiwaat leen seen ngor, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Wasalaam.